Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Guédiawaye, plus précisément ñoo ngi Bagdad, mën naa ne ñoo ngi tout près de marché bees, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, sama invité tey mi ngi wuyoo turu Jamono numéro 2, Jamono 2 bu écurie Daara ji, moom laa ñëw seet si. Le poulain du coach Ala, moom laa ñëw seet si. Le poulain de Thierno Mbaye, moom laa ñëw seet si. Le coéquipier de ñoom in Bridel ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Bay Sempi, ñoom la bokkal écurie Daara ji, ñoom in général Kéré, ñoom la nekkal ci benn écurie. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax juste que ne sama gars yi, bàyyi leen xel bu baax sama invité tey bi, parce que booy la bu gëm boppam, booy la bu gëm boppam, nekk ci yoonam, fas yéene nag dugg ci làmb ji, dugg ci arène bi, fas yéene xàll jóge ci suuf dem ca kaw. Et c'est comme j'ai l'habitude de le dire, sama gars yi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon bàyyi leen xel bu baax kii di Super Jamono numéro 2 bu écurie Daara ji, mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Maa ngi lay ziar wér kay, grand.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek.
Micro bi ci kaw boobu.
Waaw ma.
Naka waar wi?
Waaw, sant jaar rek.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, maa si kawam, waaw.
Super Jamono numéro 2.
Waaw.
Pensionnaire de l'écurie Daara ji.
Waaw.
Rakk ji, ma yàgg laa xam.
Waaw, dëgg la moom.
Yaa ngi may dégg, parce que bi ngay nekk xale bu ndaw laa la xam.
Waaw, dëgg la moom.
Nga daan dem écurie Daara ji.
Waaw, billaahi.
Daan fa fekk ñoomin Thierno Mbaye.
Waaw.
Ñoomin Douglas, ñoomin Raoul, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Bébé Taay.
Waaw, lu leer.
Ak ñeneen. Nga nekkoon xale bu ndaw.
Billaahi.
Ma yàgg la gis ngay ànd ak gaay.
Waaw, lu dëgg la moom.
Yàgg la gis ngay entraîné.
Dëgg la, waaw.
Mais rakk ji, dama gis ne ba léegi say morom ñu ngi dóorante ci arène bi.
Waaw.
Mais yow ba léegi gisaguma la nga dugg ci géew bi dóorante, yaa ngi ci mbapat yi ba léegi, nu mu demee noonu?
Waaw. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax avant tout, julli seen bi, gërëm sama ñaari waajur avant tout.
Dama def.
Sant waa Gala bu baax, waa sant sama maam ji toog. Waaw, amu fayam. Ak Tànna Ndiaye ak Ibou Diop. Waaw, Anta, maam Jaara, ñoom ñëpp ngaru. Waaw, amu seen fay quoi, mbenn kulim jum daal, waa Gala bi amu seen, waaw, ñëpp jàpp na wax dëgg Yàlla quoi. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen. Sama yaay noonu Abdaan, Ndey Diouf, Fatou Khady, Ndey Thiam. Waaw, di ko nuyu Ndo Baye Sall Paxala. Waaw, kulim jum daal gars yi.
Kulim juum.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Kulim juum waa doo matal.
Waaw.
Mais benn instant, rakk ji, damay ñëw ci arène bi.
Waaw, arène bi, waaw.
Rakk ji, xaw nga am retardé par rapport ak say morom.
Waaw, dëgg la, waaw.
Yaa ngi may dégg, parce que ay ñoomin Boy Dieng, fu ñu bëree 3 combats, 4 combats, 5 combats arène. Ay ñoom Bou Siteu bëree 8 combats arène. Yaa ngi may dégg, ak ñeneen ak ñeneen. Dama jàpp ne yow tamit waroon na fekk nga bokk ci lim gi.
Waaw, dëgg la.
Mais lu waral Jamono xaw a yéex a dugg ci arène bi?
Waaw, Jamono nag, soo gisee mu yéex arène bi, waaw, fii daa amoon benn problème suñ koñ fii nii, benn problème bu Thiès quoi. Léegi si laa off nag làmb ji quoi, toog lu ma 3 ans laale wu ma, bëriwu ma quoi.
3 ans.
Waaw, ma 3 ans toog naa ko entraîné ma, bëriwu ma. Waaw, loolu moo ma gën a tax na ma gën a lii quoi.
Loolu moo waral retard bi.
Waaw, moo waral retard bi quoi. Waaw, loolu moo tax nag.
Xam nga su ma la laajul woon du ma xam.
Noonu la demee nag quoi. Waaw, vraiment 3 ans laale wu ma. Waaw, ndax xam nga fii daa amoon benn Thiès quoi. Xam nga rek si laa off nag quoi. Samay parents yëpp dama aju làmb ji. War ma aju ko quoi.
D'accord.
Waaw, comme léegi nag moo loolu, léegi moom maa si biir nice.
Mais bi nga offert 3 ans, da nga fas yéene def retour.
Am retour bu am doole laa bëgg kay.
Retour bu am doole.
Am doole kay, billaahi.
Ñëw dalante ak gars yi.
Billaahi.
Dëgg la li ngay wax nii, lu dëggu la ci yow. Da nga fas yéene ñëw dalante ak gars yi.
Man kay su ma ñu ne combat taxaw na ma laay, billaahi.
Combat arène.
Arène laa soxla.
Sa licence génnoon na.
Mu si Matar Ndiaye moo sa manager. Waaw.
Moo yor sa licence.
Mooy sama licence, waaw.
Mais rakk ji, mbapat nga?
Mbapat naa ko, mbapat moom def naa ko moom. War moom. Yàlla def naa ko moom.
Comme fan ak fan ak fan?
Damay bëri naa mbapat fii, dem naa si àll bi. Àll bi chaque année ma dem àll bi, du Yàlla moom. Chaque année.
Àll bi comme fan, yan village?
Si maa ngi ko siin bi quoi, côté siin bi quoi, ay boof. Waaw, ay boof, ay sango, dëkku séréer yi quoi. Waaw, foofu nag neexul jël, bu dëgg Yàlla. Waaw, booy fii ma la wax gaañ sama dañuy ruux moo loolu noonu, mais damay dem chaque jour, dama koy dem. Waaw, dama dem ay demi final nag.
Micro bi ci kaw.
Waaw, gars yi dañoo may xaalis naa ma yow champion nga booy affaire rek moo loolu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, mais mor moom du Yàlla def naa ko, du Yàlla quoi, def naa ko moom.
Géejawaay fii bëri nga fi ay nommé.
Waaw, gis nga non yi xawul bëri noonu nag quoi.
Bëriwul noonu.
Waaw, xawul bëri, mais xaw na bëri, xaw na bëriwul quoi.
Bëriwul noonu.
Waaw, bëriwul noonu.
Mais aussi des fois aussi nga dégg tournoi, nga dem takk sa ngemb dugg ci.
Dugg si bëri, waaw.
Ñàkkante ko gars yi.
Amul wax.
Loolu moom man mën naa ko seede.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais tournoi yi fii nii, ñan nga fi jot a dalanteel booy yi fi xam?
Tournoi fii nii.
Waaw.
Booy bi gën aussi booy.
Muy kan?
Baseras maa ko daan.
Baseras man?
Bu Vëp 37 pour.
Baseras, Assane Baseras.
Non, beneen Baseras bi.
Baseras.
Ñaari Baseras la, Malick Baseras.
Malick.
Malick Baseras.
Yaa ko daan?
Maa ko daan si booy, man maa ko daan si booy, billaahi taalaay.
Fan?
Fii tournoi ko ñu gala biral moo ko tëggoon tournoi.
Yow yaa ko daan?
Maa ko daan.
Li ngay wax ni am na seede.
Billaay wallaay taala, laaj ko.
Birdel mën na ko seede.
Birdel moo ko tëggoon tournoi yi.
Birdel mën na seede ne yow yaa daan Bathie Seras.
Barki sëñ Bamba waxoo.
Ok.
Moo ko tëggoon tournoi yooyu.
D'accord.
Ma ñëw.
À part ça, ak kii yeneen booy, yan booy nga fi dajal?
Ay kii les bon yax yëpp yëpp daan naa leen tournoi. Ay les bon yax waaye booy yu bëri daan naa leen tournoi, wóor na Yàlla.
D'accord.
Billaahi.
Nga wane sa bopp rakk ji nag ci tournoi yi. Mais dafa jotoon quand même nga ñëw dalante gars yi ci arène bi. Dem dóorante ji, wane sa bopp.
Jot na moom. Waaw.
Parce que jusqu'à présent boo ne jamono 2 bu daara ji. Boo tapé YouTube bi doo gis dara.
Waaw, dëgg la moom.
Yaa ngi may dégg? Tey Boy Dieng, boo tapé ci YouTube bi di nga gis ay combat. Bou Siteu, boo duggee ci YouTube bi di nga gis ay combat. Mais jusqu'à présent gisaguñ la. Mais da nga fas yéene dugg si dem dóorante gars yi.
Billaahi wallaahi taalaay.
Rakk ji, ñan ñoo war a mën a jël avance bi ñëw jàkkaarloo ak yow?
Avance bi, ah man de instant moom ku ma jël moom baax na. Man moom instant moom. Xam nga booy ko si laaj day yaakaar ne day aju naan kii maa ko raw wala affaire yi quoi.
Wala da nga ragal booy?
Man du ma jox baax si booy.
Non, mais bu dee da nga ragal booy, coo jibul ñu off.
La.
Booy boo ñemee booy da ngay tudd ne ma grand bi nañ ma jox diw.
Kii booy bi ne Rëbës suñu tur
Booy bi ne Rëbës ban kaw kan la? Kan la?
Kii tam prénom kii bu Siteu tam daan bu Siteu.
Tuddal turam.
Caatu Rëbës xaw ma.
Ok.
Dama ko jox.
Voilà.
Sama xarit kese dama ko jox.
Voilà. Ah yow Caatu Rëbës.
Dama ko jox. Dama ko jox.
Nañ la jox Caatu Rëbës.
Billaahi wala taala, dama ko jox.
Loo mën ci Caatu Rëbës?
Bon, su ma jàppee laa mu jeex billaahi.
Ah mais nag jamono nag li ngay wax c'est très facile.
Wóor na Yàlla booy maa tax bëri.
Déedéet, jamono li ngay wax dafa yomb. Caatu Rëbës di waga.
Moo
Kooku di waga, kooku di non mais attention, attention, Caatu Rëbës.
Ko xam na ma, xam naa ko.
Mais man xam naa ko, xam naa la.
Waaw.
Man dama la xam, xam Caatu Rëbës.
Dëgg la, waaw.
Xam ne guddul rëyul. Mais fit bi foo ko natt wees na fa.
Waaw, dëgg la.
Bëre bi te làmb daf ko jaral. Boobi dama toog ak moom depuis ba muy soog a dugg ci arène bi. Daf ma ne grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma làmb daf ma jaral.
dëgg la, Waaw, dëgg la.
Sëy naa man làmb daf ma jaral, damay sonn ci làmb. Te buñ ne xale bu ndaw da jóge fii voyager ba Gambie dem pour lan entraîner ji. Ah booy nag attention, Caatu Rëbës làmb ji jaral na ko. Nga naan ma bu combat bi taxawoon na koy fut, déedéet.
Barki Serigne Bamba, man dama ragal lool yow Seydina, man booga laa de.
Lijjanti woo loolu.
Man ma waga laa de.
Waga la, da nga fas yéene dugg ci waga yi.
Dama fas yéene dugg si waga, jëngal si waga yi. Billaahi wala taala, jëngal leen.
Mais tey soo déggoon sama conseil, est-ce que doo jël lu xaw a yam tuuti, nga bañ a ñëw rek dugg ci waga yi, ñëw nga ñëw gum xam rek jëlagum lu xaw a simple quoi, lu xaw a yam tuuti.
Waaw, li nga wax
nga jàpp këlam tegu benn ñaar ñett soog a dugg ci waga yi. Mais tey boo demee jël Caatu Rëbës mu freiné la.
Kooku mun maa freiné.
Aha kay.
La illa.
Aha kay.
Ma jël combat rek entraînement normal.
Ah.
Pour ko sax mu ma freiné. Billaahi wala taala.
Laajal bu Siteu.
Waaw.
Laajal sa doom day mi ngi fi tout près, soriwul.
Waaw, dëgg la.
Laajal bu Laajal bu ba mu jaaree ci yoonu Caatu Rëbës.
Mais billaahi. Billaahi Seydina booy moo loolu doon de bala nga nekk woo ko foofu. Billahi man sama am sax gars yi moo ragal jël sama avance ndax gars yi yi may àndal.
Avance bi na ñëw.
Waaw, yow bu ñëwee baax na, tey bu ñëw sama jël ko.
D'accord.
Wóor na Yàlla.
Caatu Rëbës, jamono numéro 2 mi ngi sa kaw.
Waaw.
Nga ne da nga fas yéene dugg Rëbës.
Waaw, Rëbës, waaw.
Waaw, man nee naa la jëlal beneen yoon, nga ne foofu ngay forcer, da ngay dem jëli Caatu Rëbës.
Waaw.
Nga ne boo ko jëlee.
Dama koy defaral bagage gay naas gay.
Boo ko jëlee defal ko bagage.
Billaahi.
Waaw, d'accord. Caatu Rëbës, jamono bu daara ji mi ngi sa kaw. Ak kan?
Kan sax?
Kan joxaat ma keneen.
Li ñaaw su bëggee sax baax.
Kan, kan, kan?
Liss Ndiago.
Liss Ndiago ban?
Men.
Liss Ndiago numéro 2 wala Liss Ndiago
Liss Ndiago même daan sama doom de su kay Liss Ndiago tam daan sama doom yaay.
Booy tee ngaa téye micro bi. Ah, yow Liss Ndiago dugg fii?
Damaa naqari, damaa naqari loolu, dama naqari, wóor na Yàlla.
Yow Liss Ndiago dugg daara ji.
Non, damaa xam.
Jël booy bi gën a tee ci booy yi, classé ko.
Uma damaa naqari.
Ah jàpp Général Kéré nii la ko def booy.
Billaahi.
Non, non, Liss mooy bandi.
Billaahi wallaahi taala moo Kéré ko mën de dama rek.
Ah ah, attention.
Combat am rek.
Kayre ko mën yoo, moom moo daan Kayre.
Kéré moo bi nga conseil su ko bëroon. Billaahi du morom Liss Ndiago. wóor na Yàlla.
Mais Liss moo Léegi lan moo ko tere woon respecté conseil?
Liss Ndiago xam na loo sax.
Du alaa moo ko yóbbu.
Xam nga public bi, xam nga rek ak booy, xam nga rek moo loolu noonu.
Booy teel micro bi. Man xamal laa lay xamal.
Waaw.
Yow boo laajoon général Kéré.
Waaw.
Est-ce que ma jaar ci yoonu Liss Ndiago?
Waaw.
Dala naan non non, doom day jaaral feneen.
Général Kéré xam na maa bëgg ay lamb yu bëri maa ma bat maa moom bëgg na combat yu bëri maa moom. Xam na mu baax, billaahi wa taala.
D'accord.
Heure la rek moom Liss Ndiago.
Da nga fas yéene dugg jàmm gën.
Man kay amu frontière.
Le phénomène de jàmm gën.
Amu frontière, Pikine, Parcelles, fépp ma loolu noonu.
Mais le phénomène de Ndiago moom nga fas yéene jël.
Waaye yow ma ragal lool man.
Liss Ndiago. Waaw, man boo ma laajoon di nga ragal loolu parce que man dama xam Liss.
Waaw, man kenn Kii seen naa man moytuma kenn àdduna, billaahi taalaay.
Man dama ko xam. Moytu woo kenn.
Maa ngi dem ba boobu di fa bëre te booy kenn ñi ma dem ba boobu di bëre, billaahi taalaay.
D'accord.
Foofu da ngay dugg rek tiit.
Da ngay jógee Dakar dem ba ci àll bi di bëre.
Boobu Billaahi te booy ñi mënul loolu.
Mais nag Booy.
wóor na Yàlla. Waaw.
Booy jàmm gën bi.
Waaw.
Dafa yéeme. Kooku dafa garaaw. Dafa garaaw booy boobu.
Waaw, dëgg la, waaw, baax na.
Dafa garaaw.
Ah waaw, garaaw rek booy gaa koy lii rek xala yoon rek, billaahi walaay taalaay.
Ah, baax na daal. Rakk ji.
Waaw.
Ne nga da ngay sóoru njaago bi. Nee naa la jëlal beneen yoon. Nga ne ma foofu ngay dugg. Mais du man maa la ko conseillé. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Est-ce que da ngay deltu ginnaaw ci loolu nga wax wala da ngay Da ngay dëggal sa bopp.
Man amu tànk ginnaaw, kanam rek.
Liss Ndiago.
Billaay wala taalaay.
Avance am bu fi ñëwoon nga jël ko?
Waaw, yow wala jara wax bu ñëwoon tey ma lekk ko naa dem sama yoon ngaan.
Ñeme nga lekk avance su Liss Ndiago?
Jëru wax sax, billaay sa pare naa de.
Est-ce que man damay laaj, est-ce que jamono, est-ce que du dama ñëw sa gàlle instant bi ñu ceene fii nii nga happiness gi say mbokku di ndellu comme ça booy, est-ce que ñeme nga jël avance su
Barki borom daaru, ku dul moom sax ñeme naa ko, ñeme naa jël avance.
Ku dul Liss.
Ku dul Liss ñeme naa ko, billaay.
Loo mën ci Liss?
Liss?
Waaw.
Li ma mën si yeneen booy laa mën si moom rek.
Damay laaj lan.
Bëreeg moom daan ko kese laa séq ak moom.
Mën nga daan Liss Ndiago?
Ku lu ma mën naa ko daan, billaay taala, ay ponk laay tër.
Ku dul Liss Ndiago mën nga ko daan?
Billaay mën naa koo tër.
Ok.
Billaay taala.
D'accord. Benn instant kon Liss Ndiago jàppal ni jamono bu daara ji mu ngi sa kaw. Joxaat ma beneen booy ba tey.
Koo waxaat kay, koo wax moo Noonu.
Déet. Man kay maay laaj.
Booy boo xool.
Tudd nga fi Caatu Rëbës.
Waaw.
Tudd nga fi Liss Ndiago.
Waaw.
Jox ma keneen.
Kii waay booy bi kii.
Kan noonu?
Ay beneen booy bi.
Ban booy?
Booy bu xees bi ñu koy wax sax.
Booy bu xees ban la? Xaw ma ko de, tudd ko.
Koña numéro 2.
Koña 2 bu Ndakaaru.
Koña 2, waaw. Booy boobu, waaw.
Koña 2 bu Ndakaaru.
Waaw.
Da nga koy dugal ci say adversaire?
Waaw. Bu na si bokk sax buggee sax.
Na dugg ci liste adversaire yi.
Ko xam naa bu baax, bëri ma leen seetaan, dina seetaan, billaahi.
Léegi xam nga ko bu baax ba pare nga koy laaj.
Waaye yow maanaam booy xam
Yow boo xamee Koña loo koy laajee? Yow xam nga ni Koña poison la.
Waaye yow ban poisson? Kooku bëre bi réewul, billaahi, bëre bi réewul.
Ah kay, ah, bëre bi rëyul te mu daan fi ay jël yu rëy.
Koroog bëre bi réewul.
Di jàpp di sempi ba ci kaw, di dóor ci suuf.
Koña 2 bëre bi réewul, billaahi taala, bëre bi réewul.
Ah booy nag, booy nag, déedéet waay nag, déedéet waay nag, jamono déedéet waay nag.
Bëre bi réewul, Kooku rek daw rek soobu mooy kooku moo loolu noonu.
Avance bi na ñëw.
Na ñëw.
Koña 2 bu Ndakaaru.
Billaahi, Massa Ndiaye mooy di sa ménagère, xam na li ma ko baax, nee naa ko jox ma si booy yi.
Bu ñëwee nga jël ko.
Billaahi ma jël ko.
Baax na.